Di jéglu tardement bi ngir jëm Sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima. Di jaar bu baax ndeysaan soxna Fatou Abdou, moom ñoo bokk borom daaru. Jërë ngeen jëf.
Naa ni daanu dellusiwaat ci Abdoulaye Diop Bichri.
Papa.
Ndax tey Cheikh Ibra boo ko tuddee rek laal xol yi. Tey dama yëngu ndax Serif Abdourahmane Fall Tilala. Serif Abdourahmane Fall Tilala léppam Cheikh Ibra am tawféexi Sëñ Touba, ndax keroog bi mu génnee àddina Cheikh Mahamadul Mountakha dañu nañ ma ko indil Poroxaan. Dañoo mujj waxtaan ak moom ndax ni Poroxaan feese, mu ni kon na dem Touba. Te bu 20 fan jotee ci weeru koor da nga fàttaliku Serif Abdourahmane Fall Tilala ni mu doon kenn la Cheikh Ibra. Nga xam kon réew mi tey yëngu na. Njabootu maam sëñ Saliou Fall, soxna Jëgg Fall ak Badara Baro, tey njaareem ñëpp a ngi jóg, kenn nelawut, ndax Cheikh Ibra nag mooy xolub Serigne Touba. Waaw waaw waaw, jàmbaar jaa ngi Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Kii borom njañ ju jekk lii te njañam daawul tilim, kii moo gëmoon Cheikh Ibra. Dafa wax ni man Serif laa, sëtu yonent bi laa, waaye li sëñ Bamba wax sa maam damay fayee sëñ Bamba jox ko sama bopp. Mooy Serif Abdourahmane Fall Tilala. Moo tax tey tubaarkàlla plateau bi nit.
Sëriñ Abdourahmane la tudd. Waaye dafa am maamam, dafa am fu mu jaar ak sëñ Abdul Xaadir.
Soxna Tilala Mbakke.
Soxna Tilala. Mu ne ko nañ ci dolli Tilala ji, ndax waa suuf xam ni sama doom nga, waaye waa fee xam ni sama doom nga, waa kaw. Looloo di Tilala ji.
Bismillah.
Macha Allah.
Ayca, mu ngi noonu, kontaan nañu. Nene dañuy dellu ci papa.
Yeggali waxtaan wi rek.
Ah.
Ma ne yeggali waxtaan wi rek, delluwaat ci papa.
Tabarakallahu papa, ayca bismillah.
Ñu wëyal.
Moom it jërëjëf, nene jërëjëfati. Waaw Ablaye, dañu bëggoon laaj rek ñaata at la maam Cheikh dund ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Kañ la maam Cheikh wàcc liggéey, fu mu wàcc liggéey ak ndonoy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu door a ñëw nag ci njàngaleem.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbokk yu baax yi ci seen zikkar bi nga xam ni li ngeen di def a gën lépp, muy tudd baatu laa ilaha illallah. Dinaa ko layal nag ndax sëñ Tuubaa noonu la ko binde. Boo demee ci téere sëñ Tuubaa bu ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan, ci tasawuf la ko bind. Téere bu bàyyiwul dara. Sëñ Tuubaa moo ca wax ca buntu zikr. Boo ca duggee mu ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, xat qultu zalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaari, fa kullu man saalani fa lii jawaab xabla wala tujaadiloo ahlal kitaab. Noonu la ko sëñ Tuubaa waxe. Dañ lu taalibe murid di mën a jàpp baax na ci xeeti jaamu Yàlla yépp, lu ci taalibe jël rek nee na baax na, bari na yool. Waaye nag jàpp baatu laa ilaha illallah, borom bi la sàkk di ko wéetal, sëñ Tuubaa nee na moo gën a màgg lu taalibe di jàpp. Daal ni nag xat qultu zalika, wax naa lii bila israar yi te nëbbutuuma ci li ma wax, wala ubaali faalewuma bi zawil inkaar yi ku may weddi. Moo tax réew mi ku ciy wax te tey bàyyi xel ku lay weddi dootoo wax dara. Ndegam ñi raw ñépp ñooy wax faale ñu ko leen weddi ci liñ gëm. Nit da ngay am principe, gëm la nga gëm di ko wax. Yàlla mi moom jaam ñi sax dani fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ca sootul Kahf. Ku mu neex gëmal la wax, ku mu neex weddil. Weddi nanu Yàlla, weddi nanu yanant bi, weddi nanu sëñ Tuubaa, weddi nanu ko baax ku ne. Moo tax sëñ Tuubaa ni kon faalewuma lii may wax ku ci weddi. Waaye lu taalibe mën a jàpp tudd laa ilaha illallah, borom bi ko sàkk moo gën ci moom. Daal ni li ma wax it Yàlla loolu la wax, ndax bi muy wax ci julli dañu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, daal ni waaye wala zikrullahi akbar wala ya'lam ma tasnaun, ci sootul Ankabut.
Waaw, loolu de moom maa fi nekk, maa lay garanti.
Yàlla moo ni julli taqoo ak moom na ngeen ci farlu, ndax day dindi ci yéen ay ñaawteef ak yu nu sib. Waaye nag zikrullahi, fàttaliku Yàlla foo toll di ko tudd, moo gën a màgg. Lii tax sëñ Tuubaa ni kon ku bëgg a weddi lii demal ci alxuraan, wala tujaadilu ahlal kitaab, laata nga koy jot yaa ngi yem ci aayu bii ma jàngalee ci Ankabut avant ngay jël wala tujaadilu ahlal kitaab.
Di nga fekk li ma wax loolu la Yàlla wax. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall, wax naa la léegi ni la ci 27 atam ci la ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nekk ak sëriñ bi ba keroog bi sëriñ bi wàcc liggéey 1927. Xanaa xamoo Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ñoo bokk at yu ñu dund, 74 at wala juróom moom la ñu dund ñoom ñaar. Ni yenant bi ak Aboubacar Siddiq bokkee at, li yenant bi mage Aboubacar la Sëriñ Touba mage Cheikh Ibra. Dégg nga wax ku ne xam na Seydina Aboubacar ni mu jeexe tàkk ci Moustapha, gëm gi mu ko gëm, mësta xel yaar ci lu mu ko wax. Ku ne xam ne maam Cheikh Ibra Fall ni mu gëmee sëñ Touba, mësta xel yaar ci lu mu ko wax. Ñoo bokk tam ak dund, ndax bu ko sëñ bi magee 3 at, njëkk koo génn àdduna 3 at, seen dund day yemoo. Kon loolu mooy diir bi ñu ànd ñoom ñaar. Waaye bëggoon naa tuuti sëñ Abdoulaye Lam ñu xam ni Cheikh Ibra du ñun ñi xamul dara ñoo ciy wax, ñi xam dara ñoo ko nangul ni mu mel.
Xam dara.
Ñi xam dara, ponkal yi xam dara. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi bu gën a yéeme amul, dafa wax ni man daal fa Sëriñ Tuubaa làq Cheikh Ibra moom xawma fu mu doon mbiram, waaye xam naa ni moom du nekk mukk ci caaxaan. Kama xam lu mu nekk wér na, fañ ko làq rek damaa jotewul foofu pour xam ko, waaye xam naa ni moom du nekk ci caaxaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang dani ku dul Ibra Fall, mboole mbindee fi ñuy coow, ku dul Ibra Fall fekkoo ma ci def ak dindi. Ku dul Ibra Fall li ma nuróoleeg yow mooy bopp ak kawarita ak kawar ak i we, waaye ku dul moom fekkoo ma ci def ak dindi.
Maami maam Ndaam Ñang.
Pour wax la kon fi maam Cheikh Ibra Fall nekk. Waaye sëñ Mawlaayu Buso, sëñ Mbàkke Buso ko jur. Xam ngeen ni sëñ Mawlaayu Buso 1894 la gane àdduna, 1983 ci la génn àdduna. Ñiy waxtaane màggal gi ñu ci bari ci moom mooy seen dellukaay bi gën a kawe ci li mu dund ak sëriñ bi, ci gàtt bi mu ko joxoon mu dem wecci kooko, mu nekkoon aw bëy, mu ne ko demal ci muraay ci séeréer yi weccil la ko xarum xaaf nga indil ma ko, wax ko li mu koy wax ci màggal. Bëy woowu ku ñuy wax soxna Ummi Si, di soxna ci sëñ Moodu Buso, taawu sëñ Mbàkke Buso, moo ko joxe woon. Sëñ Mawlaaye Buso la ko sëñ bi dénkoon ba 18 fan ci safar jot, mu wax ko ne ko séddale ñetti saami ndawal. Woo soxnay barzaq yi, ñoom soxna Aminata Kanni Buso ak soxna Anta Bale Buso, ñu séddale ko ay saam, bii dem ci njaboot gi, bii dem ci fere yi, bii ñu saraxe ko, muy li jëm ci màggal gi. Sëñ Mawlaaye Buso dafa martial maam Cheikh Ibra Fall bi mu wàccee liggéey 1930. Baayam sëñ Mbàkke Buso ni ko na nga woy ci jàmbaar ji nga xam ni modèle la. Mu bind wax ni wallal kiraamu wa waalil husnu yaa asafa ala xalilin samiyallaahi ala samiyin xalilallaahi man sharufa xad baaya a cheikh xidman xaadiman fatinan yabgi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Ay bind laa la wax de, sëñ Mawlaay Buso nee na yu baax ña dem nanu, wallal kiraamu wa waalil husnu, li fi des njàqare képp ngir kan maam Cheikh Rafal mi dem ala xali ala samiyin ci ki ñu tudde woon xalilallaay, xaritu Yàlla bi Cheikh Ibra, man sharufa, ki nga xam ni teddoon na léppam tedd takawe. Kuy kooku? Mu ni xat bàyyi a Cheikh moo jaayante ak Serigne Touba, xat bàyyi a Cheikh moo jaayante ak Serigne Touba xidman ci jiitu. Kon ñi nekk ci àdduna bi xamuñu fi mu jaayanteeg sëñ Touba. Li ñu xam mooy Mbàkke fële ca Mbàkke Kajoor. Waaye sëñ Mawlaay Buso nee na xidman ca jiitu la jaayanteeg sëñ Touba, xidman, waaw, xaadiman di ko liggéeyal, fatinan di ko yeewu. Maam Cheikh Ibra Fall ku muus la woon, intelligent, ko yeewu. Te li la koy wan mooy fu Sëriñ Touba dëkke woon rek, maam Cheikh Ibra Fall defaral na ko fa kër. Capital yi la daan dàkk, capital yi tabax fa kër yu mag ni bu fa sëñ Touba wàccee am fu mu fanaan, muy këru boppam. Diggante Ndar ak Jurbel ak Dakar ak Cees ak Bambey ak Khombole ak fu nekk amoon na fay kër yi boppam. Suuf si la daan jënd parce que dafa rawoon jamonoom, ci visionnaire la woon. Tubaab yi boo demee ci archive ñoo ni milliardaire la woon moom maam Cheikh Ibra Fall. Fin lettré la, mooy ku muus ta xam bind ak jàng. Li lay wan ni ku bari xam-xam la, daa bind téere arab, bindul olof, arab la bind.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, Jazbul Murid la ko tuddee.
Liy ñor di taalibe bi di ko yóbbu ci mu bëgg sëriñam, jaar ci moom àgg ci leeru yanant bi, àgg ci ngërëmu Yàlla. Noonu la tuddee xasida gi Jazbul Murid. Ca biir daf ca wax wax ju xóot, da cay firi basmala, bismillahi rahmaani rahim. Day jël baa gi leeral la ko bala ngaa jàll ci siin gi. Waxuma la maam Cheikh Ibra Fall, waaye ay taalibeem kenn du ñoom. Am na taalibeem bu ñuy wax Cheikh Makhtar Lo, masaa di toog ci jataay day ngemb. Dégg nga li ma la wax, day ngemb. Nee na damaa bëgg ku ñëw dëkk maam Cheikh Ibra Fall, man ngay njëkk a bëril, ma daan la bala nga àgg ci moom. Da daan ngemb.
Laa toog.
Waaw. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko: "Ah doom, lu tax ngay ngemb?" Mu ne ko: "Ku la dëkk Fall, ma duma ko daan ko bala mu agsi ci yow. Góoru Yàlla lu mu rëy rëy, bu la dëkkee maa koy daan." Da daan ngemb. Cheikh Makhtar Lo nee na damaa ngembul Cheikh Ibra, ku ñëw ma waxtaan ak yow ci baa bala nga àgg ci siin gi, ma dëkk la ci baa gi. Suñ toogee fii suba te waxuma la ci baa gi digganteem ak siin gi, lu la ci ump loo xamul woon, ma xàcc ci Cheikh Ibra. Te taalibi Cheikh Ibra Fall la woon. Sëñ Ablaye Yaqin Diop taalibeem la woon.
Kees.
Moom Cees.
Dëgg la.
Bàyyi soxna say bàyyi dara.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ziar. Ardul Ijaas la bàyyi ko Makka, naar la woon. Baayam tudd Muhammad, baayam tudd Abdoulaye, mu tudd moom Muhammad, ndayam tudd Aminata. Mu jàng ba jeexal téere yi, am wilaaya ju rëy, xees pecc, bàyyi ko Makka. Dafa mujj lakk ndax ne ci naaj bi di liggéey rek ak a jaamu Yàlla. Ba mu ñëwee ba dem fu ñuy wax ñaxib, foofee la gisanteeg maam Cheikh Ibra Fall. Fekk na Cheikh Saad Bouh moo ni ko woon: "Sa sëriñ yenant Yàlla Ibrahima dina delsi, mooy nekk sa sëriñ." Mu xamoon ni kon ki koy yilif Ibrahima lay tudd. Keroog bi mu dajeeg maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra tudd na ko 20 pays sunu borom ak ñett. Fu mu ko tudd mu ni ko xam naa ko. Cheikh Ibra Fall ree ni ko: "Doom, doo xale de." Ba ñu àgg ci 20 pays ak juróom, mu ni ko xawma foofa. Cheikh Ibra Fall ni ko: "Foofa kenn mësu faa xand ku dul maag Sëñ Bamba. Danga may liggéeyal ma yóbbu la foofa."
Sëñ Jaaram Mbay.
Waaw, danga may liggéeyal ma yóbbu la foofa. Mu ko daan rootal ay xandi moom sëñ Ablaye Yaqin Diop. Keroog ba mu njëkkee am leer doom, ñu dem yëgal ko maam Cheikh Ibra Fall ni ko sa jàmbaar ji moo am gone. Maam Cheikh Ibra Fall daa sóonu woon, dañuy déjj toog ni bisimilah jàmm, ndeke malaaka dina am doom. Ablaye Yaqin am na doom. Kookoo ngi Cees, ci jàmbaaram yi la bokk.
Sëñ Yaaram Mbay.
Waaw, sëñ Yaaram Mbay.
Kay bay.
Ci jàmbaaram yi la bokk. Bari na lu ngeen di dégg, sëñ Yaaram Mbay la ko waxal.
Waaw kay bay.
Mu jege woon ko lool, bàyyi sëñ Seex Mbay. Jàmbaari Seex Rafal la woon. Daana wax ni péncum sunu boroom ku dul Seex Rafal matuuma ci sëriñ. Te Seex Rafal la ko, te Seex Rafal la ko dimbali, sëñ Yaaram Mbay. Waaye sëriñ Moor Njaay tomb deel ci jàmbaaram yi la bokk. Moom amul sax leer, amul doom. Sëñ Malick Njaay la ni ko def naa la ngay sama doomu baatin. Junniy maraaxib la daan añee. Kooku dem na bu mel ni junniy malaaka la yor. Taalibe Seex Rafal la. Bi mu waree wàcc liggéey dani talaatay ginnaaw suba ndax rafet na, ñu ni ko waaw. Mu ne na ngeen ma waajal ma dem fekk sama baay Seex Rafal, ci laay wàcc liggéey. Ñu mën a toog ni bis sàngam ci laay wàcc liggéey dem fekk sama baay Seex Rafal. Sëñ Malick Ndiaye. Dégg nga wax bi, ci taalibe Seex Rafal la bokkoon.
Daa yéene.
Sëriñ Masamba Ndiaye wàqi. Maam Seex Rafal daa toog kees liggéeyu njaareem bi, jumaay njaareem, sëñ Tuubaa nga ko santoon maam Cheikh Issa Diène, borom jenn ak lagan. Te maam Cheikh Issa Diène kërug boppam nag wu si masa daanu wala bëy wala xar wala gëléem fàllare gi maam Cheikh Rafal la koy jox, duñ ko jëfandikoo, den Cheikh Ibra rek di ko def miraaran. Ba bis ñu andi ko ci kër maam Cheikh Rafal, Cheikh Ibra ne xanaa Cheikh Issa moo yónnee ci ndawam? Ñu ne ko waawaaw Fall. Mu ne aka gore, aka baax, aka maa fonk sama rakk jooju, nañ ma andil bindukaay ma defal ko tey sama ngërëmu bopp. Ñu dem andi bindukaay encrier bi tegal ko.